Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daaray seen weer, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamadul Amin Sall di leen ndokkeel ci maanaam korite gi, di ñaan Yàlla mu nangu ñu sunuy koor, nangu ñu sunuy naafila, di leen sant, di leen gërëm ak di leen jéggulu. Waaw, muy groupe boo xam ne si Yàlla rek tax ñu sos ko, maanaam pour gën a leerlu, nga xam ni ci la ñuy séenoo weer. Lu waay am loo xam ne si lu leer la, gannaaw bu mu ko lijjantee ba mu leer, mu dugal si ko fii. Xëy na am na ay wax yu doon am ci biir rek, waaye yooyu yëpp maanaam ñu ngi ci jéggalu, di jéggale, di balonte ak ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix, defal ñu jàmm. Léegi nag maanaam information yi ma leen di indil, ñun xam ngeen ni soxlawuñ ko, parce que ñun tey ci alxames gi la ñu wari teg ko fu wér, muy gis-gisu Mali ak gis-gisu Niger. Loolu doy nañu sëkk te ci la ñu waree. Waaye audio yi ma leen di yónnee, dama leen koy yóbbante ci ku xam Mor, sëñ Mor Asta Touré, moom nga xam ne si mooy wax, moo ni woon weer wi tey kenn du ko gis, kenn du ko gis. Waaw, kooku maa ngi leen di yóbbante képp ku xam sëñ Mor Asta Touré, wala mu xam ku ko xam, wala bu fekkee ay taalibeem ñu ngi ci groupe bi, maa ngi leen di yóbbante ngeen joxal ma ko information yii. Nan lay def ak yii information? Moom dafa ne woon weer wi keeri kenn du ko gis fépp ci Sénégal, bët mënu koo gis. Léegi nag Alxuraan waxoon na ne nag ñaari jullit ñu maandu buñ nee gis nañ weer wi, weer wi sax na. Bu fekkee mat nañ mbooloo, même bu ñu maanduwul dañ ciy sukkandiku. Waaw, ngeen xamal ko ni ko waxam jooju mu waxoon randu na. Waaw, kum neex nag nga ni jant bi fenkul, ah ñun la jant baa ngi nii tiim ñu, nga ni li ngeen gis du jant. Waaw, waaye Yàlla maa ngi sàkku képp ku nekk ci groupe bi na ma jëlal information yi mu jottali ma ko Mor Asta Touré mi nga xam si moo ni woon weer wi kenn du ko gis fii ci Sénégal. Loolu daal laa leen di ñaan ngeen jottali ma ko audio yi. Ñun nag soxlawuñ ko, parce que tey ñu jéemu ñoo seenu, ndax nit du am na ku may woo di ma laaj loo xam ci weer yi. Ma ne ko nag man nan laay yendoo korité ba ngoon jot may seenu weer. Waaye xabaar yii nag li tax ma yónnee ko ñu joxal ma ko Mor Asta Lo, moom mi ni woon weer wi kenn du ci teg bët, pour ëllëg si biir bu waxatee lu mel nii ngeen xam ni waxoon na ko te teewul weer yi feeñ na, defoon na ko ca màggalu Tuubaa ga. Waaw, gisaanekat yi nag dañoo ñemee gàcce na sëriñu mbër. Fi mu toll nii maanaam gàcce lay am bu ci jotee, dana ci am gàcce lool, waaye bu ëllëgee dana waxaat lu mel noonu rek. Waaw.
Kooru déwén 2026, foofu tamit lu mat a leeral la. Masalan dañuy dem kooru déwén, nga xam ne séentu bu njëkk ba dafay nekk talaata 17 février. Weer yi na muy tëdde, bët du ko mën a gis ci àdduna bi, waaye appareil dana ko mën a gis. Subaa réewi naar yi ñoom dañuy sukkandiku ci loolu, daal di tàmbali àllarba weeru koor wa 18 février la réewi naar yépp ak mboolem ñuy sukkandiku ci appareil mën a tàmbali koor gi 18 février 2026. Ñun moom ñu ngi koy tàmbali alxames le 19 février 2026, parce que ñun duñu mën a gis weer wi ak bët ca la 17 ba ca ngoon di la 29 ci barax duñu ko mën a gis. Kon dañuy teg àllarba muy fanweer ci weeru baraxlu, ñu tàmbali alxames le 19. Moo tax déwén 2026 ñi njëkk a woor dañuy woor 30 jours, ñi mujj a woor dañuy woor 30 jours. Ndax ñun tamit bu ñu dem bu ñu wooree alxames le 19 février ba alxames 19 mars di séntu bu njëkk, ñun duñ mën a gis weer wi ak bët. Ni weer yu tëdd ci Sénégal duñ ko mën a gis ak bët. Kon dañuy matal fanweer ñun tamit. Ñi wooroon le 18 février 2026 ca àllarba ja, bu àllarba ji delsee 18 mars di 29 di seen séntu bu njëkk, duñ mën a gis ak weer yi ak bët.
Duñ mën a gis ak weer wi ak appareil, dañuy matal fanweer. Ndax booba foofu li garaaw mooy déwén àllarba 18 mars 2026 weer wi day njëkk a soo jant bi. Foofu moom taytal aggu fi, comme weer wi njëkk a soo jant bi duñ ko mën a gis. Kon ñoom ñu njëkkoon a war dañuy matal fanweer, ñu mujj war dañuy matal fanweer. Moo tax déwén ak nu mën a xew dañuy woor fanweeri fan. Ndax bu dee ñuy sukkandiku ci appareil, bu ñu tàmbalee le 18 février di àllarba ba le 18 mars 2026 di àllarba, weer wi day njëkk a so jant bi, duñ ko mën a gis. Kon dañ cay teg 19 mars wari le 20 mars, dañ cay teg 19 mars alxames wari ajuma le 20 mars, muy seen 30 jours. Ñun ñi wooroon 19 février di alxames ba 19 mars 2026 di 29, ngoon googee duñ mën a gis weer wi ak bët. Dañ cay teg ajuma ja di la 20 mars wari samedi la 21 mars. Nii lay tëdd déwén. Loolu dama ko waxuma ko nag ngir ne ay baatin la wala dara, déedéet, xam-xam la. Yàlla moo jàngale calcul, ne calcul leen ndax ngeen xam at yi. Moo si jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaruhu manasila li taxalamu hadada sinina wal xisaaba. Waaw, maa xalaqa Allahu zalika illa bil xaq. Waxaat fa neen ne wa jaxalnaa layla wa nahaara ayatayni fa maxnaa ayata layli wa jaxalnaa ayata nahaara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taxalamu. Da ngeen koy xamlu ji hadada sinin wal xisaaba, ngir ngeen mën koo xam hadada sinin wal xisaaba. Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Mu daal di jeex tàkk. Loolu ci laa ko sukkandiku. Man damay calcul weer wi, damay calcul jant bi, sama temps bépp ci laa koy def. Foo ma fekk maa nga ci, du ma ci noppalu te itam du ma ci sonn nag. Guddig lëm mën naa ko def ci calcul diggante weeru jant bi. Moo tax du ma ci werante kenn de. Mu nga da ngay assumer rek, nga génn toog wax lu leer ci xam-xam, jël say responsabilité, ma door caa mën a wax. Mais bu dul loolu nit du ma ci dégg, lu ma ci débat ci télé, lu ma ci débat ci internet, dara. Damay ñëw wax li xam-xam wax. Ku ko man toogal nga jël sa temps nga def ni ma ko defee, subaa ñu door caa mën a wax. Waaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Weer waa ngi noonu di xëy tey ci le 17 mars, di talaata 2026, 27 ci weeru koor. Yii nii benn la ci njuumte yi weer wi di wane ne weeru koor yi tàmbaliwut àllarba, alxames la tàmbali. Weer wi moom sax boo ci juumee dana la wane dangaa juum. Ñi war àllarba ñëpp nag ñoom dañoo war a génn leeral ko ba xam weer wi nii di xëy nii weeru lan la. Li mooy aaxiru xilaalin. Waaw, bu subaa la 28 ci àllarba ji. Xanaa 28 ci àllarba moom kenn du ci sintoo weer. Suba nag weer wi mooy njëkk a so jant bi ci boolem àdduna bépp. Waaw, suba àllarba ci ngoon di 18 mars, fépp ci àdduna bi weer wi mooy njëkk a so jant bi. Kon weer wi wane ne tàmbaliwut àllarba. Waaw, weeru koor wi alxames la tàmbali. Ñu ngi nii di xëy, leer naa ñi. Waaw, kon ñi ko mbooleem ku tàmbali koor gi àllarba rek war ngaa gën leeral weer wi weeru lan la. Waaw, weer wi nii di xëy weeru lum doon. Weer wi moom ku ci juum kenn moomu ko ba di ko régler. Ku ci juum rek dana la ne dangaa juum. Mi ngi nii tey la talaata 17 ci weeru mars 2026, di 27 ci weeru koor. Mi ngi nii di xëy, leer lool. Waaw, kon weer wi xëyut démb. Weer du xëy ci 28, kooku c'est impossible. Waaw, suba di àllarba di 28 ci la weer wi di matal 20 biddiw yi ak juróom-ñett yi mi wër. Kon day wane ne tey la nekk ci 20eelu biddiw ak juróom Ñaar suba di àllarba day nekk ci 28 biddiw. Ndax weer yi moom 28 ci lay wër suuf si, ndax 28 biddiw ñoo am 28 biddiw. Biddiw bu ne dana ci am ab bis. Kon day waaye ne tey mi ngi ci biddiwu 27. Suba di àllarba lay nekk ci biddiw 28. Su nekkee biddiw 28 nag mooy day taqaloo jant bi sës ko rikk. Kon alxames mooy 29, ci lay teqale ko jant bi, ñu war koo séentu séentu bu njëkk. Weer yi moom kenn mënu koo régler wala kenn mënu ko ba di ko yoral sa bopp. Ku ci juum tamit weer yi dana la ne da ngaa juum. Mi ngi nii, waxoon naa ne ko ci tàmbali ga, neen la 17 mars weer yi dana wane njuumte yi ngeen def ci tàmbali ko àllarba. Waaw, bu nee ba ca 18 mars daal di àllarba, weer yi day njëkk a so jant bi, dana wanaat beneen njuumte. Kon te la 17, njuumte bu njëkk baa ngi nii. Weer yi wane ne xëy démb, tey la xëy, mi ngi nii ne fàng ci asamaan si, leer nañ. Bu subaa ci àllarba danañ wane beneen njuumte mooy fépp ci àdduna bi weer yi moo njëkk a so jant bi. Waaw, séntu bu njëkk weer yi mënut a njëkk a so jant bi, wala ba mu na leen leer. Kon suba di 18 mars tamit weer yi dana wane deuxième njuumte bi. Ñi tàmbali koor gi ñëpp tàmbale ko ci Arabie Saoudite ak réew yi mu àndal, jaar Qatar, jaar Koweït, réew yooyu yëpp ak ñi nekk Sénégal gi tey ànd ak ñoom ci loolu di wax naan weer daa feeñ fële ci côté Louga. War ngeen génn ngeen leeral lii. Weer waa ngi nii di xëy 27. Benn njuumte ngi nii bu leer nañ. Suba di àllarba fépp ci àdduna bi weer yi mooy njëkk a so jant bi. Waaw, te séntu bu njëkk loolu mënta nekk. Waaw, séntu bu njëkk weer yi nu mën a xew jant bee ko njëkk a so. Te suba dana wanaan beneen njuumte, mi ngi noonu. Weer waa ngi nii ñuy yaakaar lool, àllarba 27 ci weeru koor, ci talaata 17 mars 2026, mi ngi noonu, daatum 1742 ci coptin 2026, daatum 1447 ci gàddaay gi. Kon ñetti calendrier yépp weer waa ngi noonu. Weer moom kenn sama sang ma teew daana ko wax ak Cheikh Salih ne weer yi moom ku ci juum moo lay wane da ngaa juum. Weer yi kenn du ko jàpp, moo jàpp boppam. Mi ngi noonu, leer nañ. Ku fi waxoon ne weer yi àllarba tàmbali war ngaa génn leeral weer wi tey la ñaari fan mu leer ci bopp nit ñi. Waaye gàtt gàtt xam-xam war nga xam ne weer du xëy ci 28. Mi ngi nii ne daag nga ci asamaan si, leer lool, presque 3% yu teg. Ku ci juum rek dana la wane da ngaa juum. Waaw, beneen bi ci tam ñoo xam ne alxames la séentu bu njëkk. Alxames point bi weer wi nekk bët du ko mën a gis, appareil daal koy mën a gis, te sax du appareil naturel yi, fokk mu nekk appareil yu wér, te weer du saxe ci appareil. Alxames la 29 ñu war a séentu weer wi. Point bi weer wi nekk bët du ko mën a gis, bëti kese. Loolu tamit ñiy séentu weer wi yëpp nañ ko bàyyi xel, commission yi. Weer du saxe ci appareil, ci bët lay saxe. Su alxamesee nag am na appareil yoo xam ne télescope am ku ko yor mën naa am nga gis weer wi. Waaw, waaye bët kenn du taxaw na weer waa nga ne xanaa ay tappale bàyyi ba nit ñi toog ba mu neex leen am ko naan gis naa ko. Loolu yomb na Sénégal, yomb na ci réew yu bari tamit. Waaw, nit ñi xam-xam day nekk ne ñu teg ko fa, ñu teg ko fa def leen la leen soob. Waaye alxames moom bët du tege ci weer wi fii ci Sénégal ak ci mboolem réew yi ne ci penku bi yëpp. Moo tax commission yi ne ci réew yëpp nañ bàyyi xel loolu. Leen rek maanaam ñu toog ba nit ñi séntu weer weesu am ko naan gis na ko barab sàngam ak am ñuy lëkkaloo ay nit di leen woo téléphone ak ñi bëgg ay vie ñëpp ku ne naan nangam. Waaye kenn du taxaw ci Sénégal gi jël sa téléphone ne weer waa nga ne. Téléphone sax du ko ci génn, damaa jël ay bët. Alxames di séntu bu njëkk, xanaa ay appareil, te sax du appareil yëpp télescope naturel yi déedéet. Moom kay day nekk appareil bu LCD caméra yooyu wala appareil électronique yi nga xam ne dañ koy lënkaleeg satellite yi, yooyu de mën naa am. Waaye bët nit taxaw fii di séntu weer ne weer waa nga ne alxames ci ngoon, kooku mënta nekk, c'est impossible. Waaw, nit nag mën naa def lu ko neex, Wala ay parparloo. Loolu tamit ne ci commission yi bàyyi xel. Waaye tey daal moom weer waa ngi nii di xëy, 27 ci weeru koor atum 1447, 17 talaata 17 mars 2026. Bu dee ci calendrier coptin yi, atum 1742. Weer waa ngi nii, kenn moomu ko nag. Kum naqari moom bee nga seen noo def rek. Waaye weer yi moom weeru sunu borom moo ko monde ci asamaan si, kenn ak fa bu mën koo régler, nekkul ci kilifteefu kenn ba nu la neex nga def ko. Weer wi ñu ngi noonu di xëy. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di yeesal sunu taalibe ci Maolana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.